Loolu dafa ñag moom, dafa ñag bopp, dafa ñag, dafa ñag, dafa ñag ñi koy tuddoo. Da leen a ñag. Doon na dundu lislaam. Bind na itam, yar na aw nit itam. Waaye nit ñi niñ bindoo, man mu xamal leen ne nag lii ma bind, ndax mbindam man ngaa dem ba ci sama mbind nga gis ci loo xam ne mën naa dese leer ci yow. Wala ni nga koy dégg, boo ko bëggee dégg, ni nga koy déggee mën naa wuuteeg li nga xam ci lislaam ju leer. Bu boobaa, bu ca sa yoon nekk. Moo xam muy man, moo xam muy keneen. Keneen ku mel ne man. Waaw, li ñuy tudde mooy gaañu baax ñi daal. Gaañu baax ñi, koo ci dem ba fekk ci mbindam lu la ëlëm. Lu la ëlëm. Lu la am ëlëm, ni ma koy firee man mooy loo xam ne boo ko firee day safaanoo ak li nga xamoon ci lislaam ju leer. Boo àggee ci lu mel noonu, na nga ne ah, xam naa damaa xamut lu mu ci jublu rek. Ndax nekkuma fañ nekk. Kalaamuhum ida dahaaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud, kalaamu lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Mooy ah, lii daal buñ ko firee nii day fenqoo ak lislaam ju leer naññ. Te xam naa ne moom mi rafet naa njort ci moom. Ba jàpp ne moom du wax lu fenqoo ak lislaam ju leer naññ. Kon dama naan man maa xamut li mu bëgg a wax. Man maa xamut li mu bëgg a wax. Loolu xeetu ñag la. Xeetu ñag la. Beneen ñag bi itam, gis na ñag na leen ba sax ne leen li may def sax man, bu ngeen ci gisee lu wuuteeg waxuma lislaam ju yaatu ji sax, waaye ngirum imam Malik mii ngeen xam. Bu ngeen gisee man lu may def sax lu wuuteeg ngirum imam Malik mii, bu leen ma ca topp. Topp leen ngirum imam Malik. Loolu ñag la. Kon moom wax dëgg Yàlla ñag na ñi koy tuddoo ba war nañoo mën a jaar ci yoonu leer nañ. Bu dee ay waxam la wala waxi keneen ci ñu mel ne moom, wax juñ munta firi, firi mu dul dàqonteeg lislaam ju leer nañ jiñ xamoon. Kon nañ jàpp ne ñoom ñoo xamut lañ ci jublu rek. Waaye rafet njort ci ña ko wax. Bañ caa dugg nag di ko jéem a firi. Bu fekkee sax lu muy def la te mu wuuteeg li ñu xam ci ngir mi sax, buñ ko topp ca loola, waaye nañ topp ci ngir mi rek. Loolu ñag la. Kooku nag kon wax dëgg Yàlla, loolu mooy am njàngaleem. Loolu mooy am njàngaleem, mooy kon lim doon def, lim bind ak lim yar ñim doon yar. Te luñ gis lu wuuteeg ci lim doon def sax, lim doon def luñ ci jàppe ne daa wuuteeg li ci ngirum Malik sax, nañ topp lu nekk ci ngirum Malik. Lu mu wax te buñ ko firee mu mel ne lu safaanoo ak lislaam ju leer ñi xamoon tam, kon buñ ko jéem a firi, nañ ne dañoo xamut lam ci jublu rek. Loolu mooy am njàngaleem. Léegi nag nit ñi ñu ci bari, la seen yoon nekkul moo leen gën a yitteel. Mooy wax ya nga xam ne mënuñ koo firi moo leen di gën a yitteel.
Di gën a yitteel.
Waaw. Yoo xam ne seen yoon nekku ci. Wax yoo xam ne ku ko firi ci kaw gi day safaanoo ak lislaam ju leer nañ. Ba noppi nag ñoom ñu koy firee noonu. Ñu koy firee noonu.
Ba noppi leen cay def di jël responsable naa lii moom sëñ bee ko waxal boppam. Moo ko wax, waaye la tax mu wax ko xamoo ko.
Déedéet, lam wax sax nga xamut.
Waaw.
Baat yi maanaam sëñ bi waxut li nga wax de. Yow ay wolof nga wax, wala sëñ bi waxu ko.
Waaw.
Sëñ ay arab la wax. Boo jàngoon arab bi rek ne sëñ bee ko wax, dëgg la. Waaye nag boo ko firee ne sëñ bee ko wax, du dëgg. Ndax la nga wax sëñ bi waxu ko.
Waaw, xamoo lu mu ci jublu ba nga ba tax nga ne
wax lam ci jublu, xamoo ko ba ne sëñ bee ko wax. Te man am na jamono àddina daa tukki woon boobu man ci man, ndax boobu jamono ji loolu màggal gu ma gi jub. Mooy njëlbeenu xilaaf ak sëñ Alxaaji Baara la woon. Foog naa bu dul màggal gi fi njëkk a jiite sax, foog naa déedéet, déedéet, jiit na ko boo jamono sëñ Saliou. Foog naa yàgg ay 2002 la woon foog naa. RTS. Télé bi. Màggal gi jub. Ñu organise lu ñu tudde plateau boo xam ne dañ ne dañ ciy waxtaane xaatimatul munaaja. Te ñu koy waxtaan kenn jàngu ci lislaam. Beneen njàng la njàng, kenn ki ab douanier la woon. Maa ngi koy fàttaliku, ab douanier bu retraite la woon foog naa.
Kenn ki ab journaliste, bon, ab animateur, animatrice la woon foog naa, ba mujj di présenté ay kii ci télé bi. Ñooñ daal ñoo ko seqoon ne dañuy waxtaan Xaatimatul Munaajaat. Loo xam ne yow sa yoon nekku ci. Li seen yoon nekkut lañ gën a ñeme.
Waaw.
Mooy loo xam ne sëñ bi waxu ceeg yow. Sëñ bi daa am lu muy wax ak noonu ak lu mu waxut ak noonu. Te wax na ko. Wax na ne am na yooyu digganteem ak Yàlla la, yoon kenn ñëw ci. Te boo duggee ci loo xam ne yow xamoo lu mu ci jublu, ba noppi yow na nga koy firil sa bopp naan li la ci jublu, yaa ngi koy sosal. Yaa ngi koy sosal te moom ñagoon na la ci. Neewoon na la boo gisee loo xam ne boo ko firee mu safaanoog lislaam ju leer, bu ci jéem a dugg. Bu ci jéem a dugg, neel xam naa maa xamul lu ci jublu rek.
Suñ Sàmba yi mi de mas na koy nettali mu ne bi muy traduire yeneen téere yi, Masalik ak Tasawudu si xaar ak Subaan ak yooyu mu jawaar na fi, daf caa boole woon jaawartu. Bi mu ko indee nag, bi mu ko wanee Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Abdu Lahat ne ko bii de moom waru ci woon a bokk, ndax bii digganteem ak boromam la ci doon wax. Sëñ Saam nee na man sax la ma ca dugal daa am ko doon ni mu ko inscrire, ni mu ko kii woon baaxul, ndax buñ sëñ bi ne Yàlla may na ma nangam, mu ne sëñ bi nee na Yàlla mi ngi ñaan Yàlla nangam. Waaye nag nee na xam na ne daal bii du diggante sëñ bi la ak boromam.
Waaw. Jaawar nag moo tane yu bari sax ci wàllu googu. Moo tane yu bari moom ci wàllu googu sax.
Waaw.
Ci wàllu googu xam nga am na man mas na am na jàngkat boo xam ne da daan ber yooyu rek, bayit yi nga xam ne yu jëm ci yooyu rek da koy ber di ko jàng. Yoo xam ne amul lenn luñ ci war a firi daanaka. Luñ ci war a jéem a firi. Ndax du ñu xam lañ ko jublu. Mais rek mu koy ber daanaka di ko jàng. Xam na ko, xam na baat yi moom, xam na baat yi li muy firi, xam na ko ndax Waaw.
jàng na arab.
Yu mel noonu nag moo jara moytu.
Moo jara moytu.
Ndax ku ci dugg, da ngay dugg ci lu ki la leeralal mbiram. Bind. Jar aw nit. Bind na jar aw nit doon dunde nii itam. Wax dëgg Yàlla, loo bëgg ci moom loolu doy na la. Lam bind nag, lam bind ci wàllu njàngale moo tax ñuy wax. Lim bind ci wàllu njàngale. Wàllu tawxiid bind na ci. Wàllu fiq bind na ci, wàllu tasawuf bind na ci. Lam bind ca yooya. Ay ndénkaanam ya. Ay tontu yañ koy laaj muy tontu. Yooyee doy na sëkk ci boo bëggee xam aw yoonam rek bëgg cee jaar.
Waaw, wallaay.
Waaye fekk nag wax yoo xam ne waxi boppam la. Nga cee dugg yow. Ak xam ne nit ñi lu tumuraanke lañ bëgg, lu yéeme lañ bëgg, tax ñu ci dugg di wax lu ne.
Ñi ci wax it yenn saa yi bëgg a exploiter xeli nit ñi ci nangam, am luñ soxla ci ñoom ak luñ bëgg ci ñoom yooyu. Dëgg la. Kon sëñ bi, waxtaan wi jeex na. Dégg naa li nga wax bu baax a baax. Mooy sëñ bi ku jël responsabilité ci ñi ko topp la. Bu ngeen demee ba gis may def loo xamante ni xamu leen lu mu doon, cëslaayam ci diine wala gis leen, dem leen ngeen tënku di ci Malik. Malik ngeen tënku ca. Bu leen ma ci kii. Kon sëñ bi la muy def moom responsabilité boppam la, bu ko kenn leeral, bàyyi la bu ko leeralee baax na, bu ko leeralee nañ ko bàyyi noonu. Waaye lim nu leeral daal nañ ca tënk. Def naa loolu maandu la ba noppi am loo ku womat saw nit jëme leen fu kii la. Waaw, naa sëñ bi kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek, incha allah waxtu wi jeex na. Bëggoon naa laaj sax lu tax sëñ bi tënku na ci imam Malik, waaye waxtu wi jeex na. Ñu jàpp.
Waaw, xam nga rek fee fekk moom.
Waaw.
Da ko fee fekk. Da ko fekk te baax na, noonu la ko waxee, daf ne fa innaha foog naa mutaharatun munawwara la wax daal. Am na waxin ko mooy daal baax na. Am ngir la. Moo xam ne daal fi mu tege ci lu leer la tege.
Cëslaay baax.
Te fi la ko fekk moo fi nekkoon. Loo xam nag fekk nga fi tam baax. Du jar nga koy bàyyiloo nit ñi. Moo fi nekkoon te baax na. Ndax yeneen ngir yi tam baax nañ. Waaye nekkuñ fi, moom moo fi nekk te baax na. Yeneen ngir yi fañ nekk, ñoom it ña fa nekk nañ ca tënku. Baax na, baax na, foofee baax na fa. Lu mel noonu rek. Kon noo ngi day am ñoo xam daal nit ñi dañ du settantal yenn settantal yi. Wala ñu koy àggale fu mu àggut.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye lislaam daal kuy settantal. Settantal nag xëy na da du yomb ñu baree bare. Waaye kuy settantal daal dana yomba dégg ci lu bari. Waaw. Da nga gën a yaatu dënn itam. Te loolu baax na. Waaye ci biir murid gi it, bi ci baax moom, te ñenn ñi di ko xaw a sori léeg-léeg, mooy yam. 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 Yam mooy léegi bu nga waxee njàngaleem sëñ bi, ñu xam ne njàngaleem sëñ bi fii lañ koy jële. Amul feneen fi ñu koy jële. Luñ ko jële ci am mag rek, wala mag mu baax wala yooyu.
Waaye ci lim bind, lim yaroon ñu doon yar, ak lim doon def, ak ñag bi mu ñagee nag. Ñag bi mu ñagee ne bu ngeen gisee may def lu wuuteeg li ci ngër mi, tënku leen ci ngër mi. Bu ngeen gisee samay wax wala waxi keneen, te bu ngeen ko firee mu safaanoog li ngeen xam ci lislaam ju leer, bu leen ko jéem a firi. Da ngeen jàpp ne yéen a xamut lañ ci jublu rek. Bu ma sañoon loolu daal moom lu may ñaan la, lu may ñaan daal bu nu ci Yàlla dimbale woon ba nit ñi tënku ci dana baax, dana baax, ndax am na yu bari yu xew yoo xam ne ñàkk tënku ci yu mel noonu rek moo koy waral. Ñu nekk di wax, ñu wax itam lu leen soob rek ñu wax. Yooyu daal foog naa li muy yàq mooy ëpp li muy jariñ. Di yeesalaat rek ñaan ngeen defoon ci njëlbeen bi. Ñaan Yàlla mu àggale nu ci magal gi ak jàmm, fekke loonu ko ci jàmm, defal nu jàppandal ban def ko ni ko borom bëggee, te jotale nu ci yiwu ci borom liggéey yëpp. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamullahi.